Kono en njetti Allah, en njetti mo mo ngannduɗaa kanko woni caméra meɗen, woni Mor. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waaw. Te it jullit jikko la rek. Ndax soo yoroon àddina ak li ci biir te defuloo ci lu baax it, perte nga. Doo ci am Yàlla, doo ci am yonent bi. Nit ñi nga leen koy jox, bu yàggee dañu lay jéppi sax, ndax doo xam nooy def ak ñoom ba nga war a mën a am cër ci Yàlla. Libaas nag loolu dalu ko. Waaw. Loolu dalu ko ci digganteem ay mbokkaam, loolu dalu ko ci digganteem ay dëkkandoom, loolu digganteem ko ak ay am di jàmmam. Libaas nekk na xale bu nga xam ne bii xëj na chance su gorom la. Ndax tey waaye yor na lu ëpp li Libaas yor, te këram sax kenn du fa dugg, waxatuma la ak muy dimbali ay mbooloo. Bon nag su ko Yàlla joxee li mu ko jox, xëj na Yàlla daf ci def barke, nar ko teral ëllëg, moo tax mu xiir ko ci lu baax. Ndax li mu yor tey jii, am na ñu yor lu ko ëpp. Saakub ceeb sax mënoo ko am ci ñoom. Wax ju rafet mënoo ko am ci ñoom. Yërmande mënuñ ko am ci moom. Te Libaas nekk na xale bu nga xam ne bii képp ku mu gis jox na la cër, xool na la xoolu yërmande, lu mu am yëkkati ko tekk sa loxo, boole ko sutura. Jox-jox nag bu àndul sutura amul njariñ. Koo teral tëral ko, koo toroxal mu teggi la. Loolu moo nekk ci àddina bi. Libaas nag nekk na ko am sutura, nekk na ko am jom, nangu naa liggéey, ndax man xam naa ci dara, ndax seq naa moom yu bari. Defe naa ne dëkk bi, cër bi mu am ci man ak li mu man ci man, du kenn ku ko ci man. Te it du dara waralu ko lu dul cër bu mu ma jox, ndax man xooluma alal ci nit, man jikko laa jàppi nit. Waaw, ma gis mu nekk nit ku dal, ku joxe cër, ku nangu kilifteef, nekk ku yaru, nekk ku am sutura. Loolu laa jàppe Libaas. Di ñaan Yàlla, Yàlla def ci dëkk bi, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Ay wii nekk yi wëndeelu ci àddina, Yàlla na ko sama Borom fay. Waaw, nit ñi jaaxle nañu torop nag, ndax tey jii nit ñi lu ñu añ da leen di téye, lu ñu reere da leen di téye, lu ñu fajoo da leen di téye. Bon, ko yor alal, xam ne nit ñi si ay difficulté la ñu nekk, gàttal ak alal ni mu neex ak ni mu sëse ci xol, gàttal jël di ko jox nit avec désintéressement, yow séentu ne Yàlla dina la teral. Jërëjëf, maa ngi leen di sant bu baax, jërëjëf, wasalaam, excusez-moi.
May sant Yàlla nag, di sant yonent bi, sangub sang bi, di leen sant, di ko sant nag moom mii. Di sant tim ay bokkam ya ma dëkk ak moom si ñàgg. Ku si mel ne Baye Libaas Ka di suñu chef de quartier. Ku si mel ne Dembel Ka ak Baye Mamadou Binta ak soxna soo xam ne nii maa ngi moom ñoo jàkkaarloo kër, muy yaay Mbaaco, Aminta Mbaaco. Moo tax ma xam Libaas mii. Ndax li ma ko xamee nag, teraanga rek laa ko xamee. Ndax dañoo toog, doomu mère Aminta Mbaaco di génn, jabaram, ñu nekk ci tudd mi. Libaas jóge fii ñëw fekk ñu ñàgg. Fekk ma si géew bi may wax, ñu nuyoo. Waaye lépp li naan teey si nit lañ ko, si ndox lañ ko taamoo, waaye nag si nit rek lañ ko gën a taamoo. Man bu ma ne ko jàkk rek laa xam ne nit ku baax a ngi nii. Seede Yàlla. Ma def samay affaire yu géwél wax ba pare. Daal ni yaa Mbaaco mi kii ko mënuma kii de sama doom la, Libaasa. Mu nga dëkk Gorom. Ma ne ko am nga ko baax de.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp ci turu chef de village bi nga xam ne mooy suñu kilifa. Moom la ñu taxawal léegi, moo fi discours bu rëy boo xam ne ñun ñëpp dañu ému. Émotion boobu moo ma jàpp sax ba vraiment les mots me manquent. Di ko wax ne yal na ko Yàlla yàggal, Yàlla barkeel ko, Yàlla yokk wéram. Lii la ñu xool si kilifa te wax jëfe na ko, mate na ko. Maa ngi nuyu Monsieur Libaas Ba, muy suñu rakk, suñu goro, di conseil municipal, di genn wàllu honorable député maire. Tey bu ma jëlee kàddu si turu honorable député maire, premier adjoint ak deuxième ñoom ñoo am empêchement, mais sinon kon ñoom bu ñu fi taxawoon ñooy jël parole. Mais comme dama def comme le conseil technique numéro 1, ma nekk ak Adja Ndeye Ndiaye, conseil municipal, Alassane Dia conseiller, ak Daouda, troisième conseiller technique, war naa mën a wax ci kàddoom loo xam ne def naa ko daaw jéeg, def ko daaw, Yàlla may ma wér ak fekke ba ren ma ñëw di defaat témoignage ci Libaas. Di wax Libaas ne tubaab dafa wax ne la façon de donner vaut mieux que ce que l'on donne. Mooy li chef de village wax léegi. Nit dina jëf jëf, nga dox ci mbedd mi, bala ngaa dox ñaari pas nga dégg ko, wala nit jox la dara, nga génn ci mbedd mu ne kii de man la doon seet si, def naa ko nangam. Mais Libaas lu mu def tey ci loxo ndeyjoor, loxo càmmiñ du ko xam. Yàlla na Yàlla yokk sa sutura. Ah, wax bu guddee mën na nekk cat, te Yàlla na cat seexlu. Libaas, nit ki la mu am mooy xolam, te xol mooy joxe. Góor gi wax na ko léegi, nit man na milliard ngegenaayoo ko, te boo ko rombee 100 francs sax man la ko may. Li ngay def nii sa nattu la, nattu suñu borom nag doomu aadama da koy nangu. Yàlla moo la nattoo la nga am nga bokk ak doomu aadama yi, ñoom la ñu am nga bàyyi ko ak ñoom. Wax naa ko léegi sa saal ba, ma ne un leader ni koo xam ne nit ñi dañ la war a topp sa ginnaaw yaakaar la, mooy ki nga xam ne la mu am dina ko bokk ak askan wi, la askan woom am ñu bàyyi ko ak ñoom, te loolu ngay def ak ñoom. Ubbi nga sa kër, yaatal nga sa dëkk, fexe nga ba tey ku yaakaar di nga jublu côté Gorom. Chef de village wax na ko léegi ne chance Gorom nga, mais chance tund bi yëpp nga ba commune bi. Te kenn ku ne bu la Yàlla fale am na ku mu lay booleel. Yow Yàlla daf la booleeg honorable député maire, nga nekk ci kanamam, nekk ci ginnaawam. Mos naa ko wax ne ko lii la Libaas liggéeyal, boo ko xeewee perte nga. Ñun ànd nañoo yow 6 weer avant élection, xam nañu li nga jëf. Keroog dañ doon quantifier li nga war a dépenser ci alal pré campagne, mu mujj dañ doon xayma, mujj mënatuñ ko wax. Ñu xam ne des centaines de millions def nga ko pour honneur commune Bambilor, mais pour honneur monsieur le député maire Ndiène Diop. Kon mënu laa fay. Mi ngi lay gërëm di la sant, di la gërëm ci turu conseil municipal bi, di la gërëm ci turu tund bi yëpp, ndax lii doomu aadama cuune mënu ko, ndax chaque année nga def ko. Bu doon gis tàll benn at bi nga koy def du dul ñaar, mais ñu ngi si ñetteelu at. Kon lépp lu fi doomu aadama ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Pepp ceeb bu nekk, Yàlla na ko Yàlla defal yiw. Gémmiñ gu nekk nag Yàlla moo ko sàkk, gémmiñ guy nangu ñun kenn xamul ban la si. Yàlla na nekk suñu biir mbooloo mi, ñaan gi leen ñaanal Yàlla na Yàlla teg, Yàlla yokk su sutura. Monsieur le maire man la fay, conseil municipal man la fay. Xam nga chef de village, man si toujours si ay waxam laay jël pour wax la nee na référence nga si àdduna bi, te c'est vrai. Kiy jël référence si moom mooy kiy jëf lu baax te du ko fàtte, jëf lu baax ngir Yàlla, kooku mooy référence. Mais jëf boo xam ne boo ko jëfee tey, bu subaa mu ne la yow démb rek laa la defal nangam, kooku c'est pas, loolu amul njariñ, kooku du référence. Mu kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Ñun de xeebu ñu la, jàpp nañ la, te doomu aadama moom la tax ñu bàyyi la. Nii nga mel chef du village, man noonu laa mel ak yow. Heure bu ma neex laa ñëw sa kër, bu ma gisee lu ma la war a conseil ma wax la ko, ndax toll naa ak yéen foo xam ne loolu mooy sama rôle, te noonu ma koy defee si kanamu maire, loolu laa koy def sa wet. Man de 90 ba 2002 maa ngi si administration. 2002 la maire di jël, kon 10 at ak nangam jiitu naa ko si administration. Kon ku si xeeb sama xalaat, xeeb nga lu rëy, ndax loolu rek laa seq ñoom, du alal boo leen may jox, bu leneen lu yëg bi ak déglu ma may ma nopp. Li chef de village wax nii, wax dëgg Yàlla, man de dafa wax léegi damaa jóg taxaw jox ko loxo, ndax la ma xalaatoon wax ko ak li ma xalaatoon doomu aadama dina ko wax, moom wax na ko si gémmiñam. Te fulla mooy gérer doomu aadama. Nee naa yor nit dégg nga kenn ku ne sa yarin, mais bu doon mala benn yet rek mën naa sàmm mala yëpp. Moom mi Yàlla daf ko dénk mu yor village u Gorom, mais tey kii ko dénkoon tous les villages de la commune de Bambilor mu gérer ko, ndax am na fulla bi, am na responsabilité bi, te du cuune, du jaayil aussi.
Yàlla Yàlla yokk sa sutura, di la gën a dénkaat Libaas, di la ko gën a dénkaat. Xam na sa cofeel ak moom, si relation ak moom. Léegi la lañu koy jëwee si salle bi. Nee na chef de village xaw ma kan de, mais lu Libaas oote moo fay jiitu. Ndax mag loo yokk si cëram xam na ko, loo wàññi si cëram xam na ko. Kon Yàlla na Yàlla gën a ritaxal seen diggante. A Libaas mi ngi noonu, gunge nga ko 3 ans, Yàlla nekk lu mat plus de 50 fois mu nekk fii taxaw di defal teraanga doomu aadama yi, nga ñëw di ko seede, ànd ak wér ak wér la. Yàlla may ñu jàmm ñun ñëpp. Monsieur le maire mi ngi leen di gërëm, di leen sant. Fa la mu nekk muy Maroc, lii ñuy wax ni mu nga àgg si moom. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla indi ko si jàmm ak salaam. Ñu xamal ko ne diggante meeg Libaas bu si pusa xaj, diggante meeg Libaas bu si doomu aadama ne la nangam nga gëm. Ndax démb yaa ne woon lépp luy politique Gorom teg naa ko si loxo Libaas. Libaas sama lieutenant la, na gën a continuer, même nga yokk grade lieutenant boobu, def ko beneen lieutenant, beneen grade boo xam ne képp kuy wax si maire danaa demal nga laaj Libaas. Ndax loolu toll nga foofu ak moom. Yàlla na Yàlla yokk seen sutura. Ñun de bu ñu naree wax lu leen jaxase ak Libaas, teg leen ñu fële. Bu ñu naree wax lu nar a yàq pour commune bi, bàyyi leen ñu. Ndax àdduna du neex mukk diggante maire ak Libaas, wala luy pakastal maire wala luy pakastal Libaas muy jóge si ñun. Xanaa di leen dolli, di la gërëm si turu conseil bi yii toog, muy Ndeye Ndiaye, elle est constante, chaque année mu ñëw taxaw fii. Bu dee Alsaan la, moom matul wax sa genn wàll la. Daouda noonu, ak ñeneen ñi nga xam ne am nañu empêchement, bëggoon nañu ñëw te ñëwuñu. Moussa Ba aussi noonu bu Kañak. Di gërëm aussi Abou Raki. Di gërëm presse bi nga xam ne tey taxaw nañu di vulgariser lépp loo xam ne muy jëf bu baax ci commune Bambilor, ñu koy wane di ko siiwal ba àdduna bi yëpp di ko gis. Di gërëm les Linguères de Libaas. Démb sagal nañu. Nee naa lu musul am, conférence boo xam ne doomu aadama bi dañoo toog commencement ba fin kenn jógul, te loolu lu jafe la. Te déglu avec attention, avec politesse la ñu, discipline bu rëy la ñu toogoon déglu li nga xam ne mooy conférencier bi. Kon di la féliciter yow Libaas ci loolu nga amoon, di féliciter chef de village bi nga xam ne moo jiite Gorom, te loolu xewoon fi démb. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may ñu fekkee ati at te rafet fekkin. Di leen gërëm, di leen sant. Lii tey muy ndaw ceeb bi nga def ak lépp lu si waaye jël tey loxoom jël ko def ko si biiram, yiw ma si am, Yàlla ngeen ko bokk ak moom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Imaam, ñu ngi lay nuyu, di nuyu chef de village, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne kontaan nañ bu baax. Ñu ngi nuyu aussi les conseillers municipaux ñi fi jot a teew, Ndeye Ndiaye Koné, monsieur Alsane Dia ak sunu doyen Saliou Diop, ki nga xamante ne tey mën na ne géej la ci lu ñuy dox, muy guddi di bëccëg, lépp dañu ñëw diisoog moom, mu ñuy teg ci yoon. Pour gën a leeral ak gën a firndeel li muy wax tout à l'heure, sama diggante ak le chef de village, kooku man dama ko jëlale. Chef de village, xoole wu ñu bëtu rakk, bëtu doom la ñu xoole. Mag la, kilifa la, responsable la, mais mën na ne saa yu ñu gisee moom mooy def effort am pour ñëw nemmeeku ñu. Su mënul ñëw, jël téléphone am oote. Loolu Yàlla nag sunu borom yàggal. Te nga na nga jàpp ne am na nu yéene sunu diggante ak yow. Yéene bi nag li la koy firndeel mooy lii ni sax suñuy jéem a def nii, parce que nag dëkk bi gannaaw Yàlla tey sa loxo la ko sunu borom teg. Kon bu doon sago tey dëkk yi war tund bi yëpp, Gorom 2 gën ci émerger ci kaw dëgg ak sutura ak teraanga. Te ci loolu la ñuy wéy, ci loolu la ñuy dox. Kon na nga jàpp ne ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla fan wu gudd. Yal na nag sunu borom defal. Kanta ñi nga xamante ñoom la Yàlla booleel tey, muy la jeunesse de Gorom 2, muy la jeunesse de commune de Bambilor, tey gis naa ne ñi ma gën a jege, soo xoolee ñan la: Abdou Diouf, Khalifa Sène, Chérif, Ousmane, Alioune Deme, su ma limeen mun naa juum, ñoom Pape, ñoom Tamsir. Donc na ngeen jàpp ne li ñuy def nii leçon la, dañ leen di jàngal àddina, parce que tey kenn dara am dara jaru fi yenn yi, quelle que soit la situation ak lu mu bëri bëri, benn néeg la, benn lal la, benn dàll la, benn mbubb la. Kon dara jaru fi dajale yenn yi. Li am solo mooy fi nu war a jëm te xamul lu ñu fay fekki, nanu jéem liggéey fii pour ëllëgee suñu demee nu am fa fekk fa dara. Ngeen gëm ne lii dafa jeex ba noppi. Lépp lu fi waay def Daje boo gis tàggatoo la. Tàggatoo boobu nag, nanu fexe nu sàmm ko, nu gëm ne kenn amu fi loo xamante ne bu ëllëgee da nga ko yóbbaale lu mooy 7 mètre percal yi la war a topp. Kon nun delloo suñu xel, nu gëm ne Yàlla moo ñu boole. Tey nii Yero tout à l'heure am lu mu wax, li mu wax lu wér la. Tey sama waajur wu jigéen laa dese, mu nga fële, mais gëm naa ne lépp lu ma defal tey moroomam mel na ne moom laa ko defal. Donc muy guddi di bëccëg, li may def amaana gis-gis yi bokkul, xalaat yi bokkul, mais amaana am na fu may gisee man samay ñooñ gisewuñu foofu, ñi ma gën a jege gisewuñu foofu. Donc Ismaïla, maa ngi lay sant di la gërëm en tant que mag, en tant que waajur. Taxawaay bi gis naa ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaam.
Jërëjëf, merci, jërëjëf.